Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Madji Madji numéro 2, maa ngi lay ziar.
Ah.
Madji Madji numéro 2, maa ngi lay ziar.
Fatma Dia, barki Yàlla. Yaa ngi Delloo ziar.
Maa ngi lay ziar.
Yaa ngi ziar.
Niang bu Ndaw tey nan nga gisee état am par rapport ak Bour Sine?
Ñaabu Ndaw moom chaque jour mu ngi seetaan moom waaw moom macha Allah daal, Yàlla na ko Yàlla suturaal daal, parce que làmb moom kenn xamul. Yàlla mi xam nag te am, Yàlla na ko Yàlla suturaal, may ko ndam lu seddu guy, parce que làmb la boo xam ne mun na ko yóbbu fu sori si làmb. Jamais ndam incha Allah mun na ko yóbbu fu sori, te mu ngi bëgg a sonn si làmb nag quoi, mu ngi bëgg a yàgg tamit si làmb. Ama làmb moom looy gën di yàgg te amoo xaalis tamit amul chance. Waaw, te combat bi mooy combat xaalisam Ñaabu Ndaw su ko daanee si kàttanu Yàlla. Kon moom Yàlla na Yàlla suturaal ko daal. Yàlla mi yor ndam te am ko te mun ko te bu ko joxee du ko wàññi dara. Yàlla na ko jox Ñaabu Ndaw, parce que liggéey na lépp lu ko war a may ndam si combat bi. Bi muy nekk Maroc ka bi mu ñëwee ka ba léegi combat bi yaafu si benn yoon. Ñun ñooy tiit nii, mais moom amu si benn pression parce que xam na li làmb ji laaj waaw.
Papa, yow ci loo ne?
Man maa ci li ma nekkoon rek.
Yaa ngi ci entraînement yi?
Maa ngi taxale ah nang-nang rek.
Loolu papa commencé goo de, ndax papa ma daan gis ak bii am na différence.
Waaw, non, man maa ngi taxale parce que instant yi moom damay meñcee rek, parce que maa ngi si ay bagages yu ndaw ndawaan yoo xam ne mooy loolu waaw.
Puisque amuñu opportunité pour waxtaan ak yow, Papa Boy Djiné jógee ci Papa Boy Djiné ñëw tuddee boppam Madji Madji. Papa Boy Djiné bi da nga jàpp ni il faut nga changer ko pour mën a am li nga bëgg ci làmb, wala lan moo tax changement bi?
Non, du dara, man la neex nii rek.
Te kenn waxu la pour nga génne Papa Boy Djiné?
War na sëñ Fallou, kenn waxuma si dara, man la neex ma sentir ko, gis na ki ma ko jox li nekk sama xol, gëm naa ne moo nekk si xolam, muy Madji Madji, mu nekk nit ku baax. Su fekkoon xaalis la wala succès ko mënoon naa xool keneen, wala tur bi ma tuddoon man neex na ma, sentiroon naa ko ndax ma tuddee ko sama bopp. Mais Madji Madji dafa nekk nit ku baax koo xam ne nit ku ñàkk ñaan waaw.
Bépp nga jógee sa combat ba tey, papa fu mu toll ñu ngi koy contacter wala papa moo am choix?
Xam nga si lépp, yow xam nga lépp, yow nelawoo dara, yow xam nga lépp.
Ñu ngi lay contacter.
Waaw, promoteur yi bëgg sama combat bëri na, mais ñàkk a déggoo rek ak ñàkk a ñenn ñi ñàkk a déggoo ak Laxaan Njaay, ñenn ñi ñàkk a déggoo ak man.
Problème cachet la wala?
Problème kese la kay, waaw.
Papa léegi daa mel ne léegi sacrifier tout boppam de daa mel.
Non, instant yii nii man instant yii làmb, xam nga tey man sama làmb dafa metti quoi, dafa bëri ay détails yu si am. Xam nga sama làmb coow li muy am, ampleur bi muy am dafay metti tellement que doo comprendre. Léegi nag instant jot man yàkkamteetuma sama bëreeg sama ñëw làmb ak wala ñëw stade. Léegi fu mu toll nii li may xaar mooy waaj bu gën a baax, gën a àndaat ak samay mbokk ak samay xarit ñi ma doon àndal si làmb di daanu dara changé wu si ñoom lay àndal ba keroog Yàlla di ma may ndam. Kenn yàqalu ma, Yàlla moo xool lu ko neex di ma ko jox.
Parce que psychologiquement ñu bari dañ doon wax papa lambam daa am ñu koy yàqal, mais ñu gis ni chaque jour da nga am benn mental bu fort, lan la?
Non, kenn yàqalu ma. Lu nit di bëgg di ko def, Yàlla lay neex. Lu nit di bëgg di ko def, Yàlla lay neex. Te lu Yàlla bind sa jë ala kulli ali, nit des fois dina def dara di si ndamu, fekk or ko dafa tombeek ndogalu Yàlla. Man jàpp naa ne lépp lu xalaat nit xalaat si man wala mu def ko si man rek dafa ànd ak ndogalu Yàlla, ndax Yàlla moom xam naa ne gëmul nelaw, te su ko neexee moom bu ko neexoon léegi-léegi mu jaxase fii. Man maa ngi waxiiru ci suñu borom, man Yàlla laa gëm te moom laa doyloo. Du ma ibaadu, Du ma nitu Yàlla, du ma sëriñ, du ma dara, waaye nit ku gëm Yàlla laa, te loolu moo am solo si doomu aadama. Am na ñoo dañoo gëm Yàlla mais wóolu wuñ, mais man dama gëm Yàlla ba pare doyloo ko, wóolu ko nag, xam na lépp lu mu am rek moom la. Ñi ma doon àndal si làmb di daanu laa laax, su ma doon combat moom la nit ñi di gisaat, dara du changé. Ku bëgg a ñëw def nag ñëwal, Papa mi woo ñëpp, bàyyiwul kenn. Parce que man nit laa la boo xam ne soo ma gisee sama comportement nag mun nga xalaat kii dafa mën a ñoddi wala kii affaire star lay ñoddi. Déedéet, man yooyu nekkul si man.
Parce que ñuy naan sa làmb lu bari ñodd beeg jaay star beeg.
Non, non.
Gëm gëm ay affaire succès ak tamit li Papa xam te ne gis nañ ko à chaque fois mi ngi clash mbër yu mag yi, ñu ne lu bari loolu da koo freiné.
Non, non, c'est que man dëgg rek laa mën a wax, mënu ma wax leneen, man du ma neexal kenn parce que Yàlla moo ma sàkk ma juddu fii foo xam ne tey bu démb doon tey rëccu wu ma fi ma juddoo, muy sama yaay ak sama papa, te ñoom si dëgg lañ ma yar. Man naqariwu ma dara de, réew ma de, man maa mënut a wax lu dul dëgg, te dëgg nag bu neex amul, dëgg bu neex amul. Te gis loo war a wax muy dëgg nga wax ko, loolu pour man lu simple la, loolu lu simple la. Su fekkee dëgg yi may wax wala gis lu ma war a wax tey si Moussa wala Pathé, moom la ñuy gis ay dama soof wala may ñëw affaire star wala lii wala laa. Non, ñoom la. En tout cas man maay sam bopp.
Fi may jeexale mooy Ama Baldé Modou Lô, noo gisee combat bi?
Waaw, man ñaan gi may ñaan mooy Yàlla na Yàlla dogal la cinq jot, Ama Baldé ñëw fii, Modou Lo ñëw fii ba pare. Su boobaa su ma dékkee micro dinaa si mën a wax.
Mais yow ba tey kon jàpp nga ni combat bi daal gëmoo mu am daal?
Waaw, parce que si ñu ngi ciy gis ba tey sax xel day delluwaat ci li fi passé, waaye ñu ngi ñaanal ñaari mbër yëpp, ka muy Ama Baldé ka muy Modou Lo.
Kon démb absence su Ama Baldé bi tamit?
Waaw, non, lamb lamb la rek. Man ab sama Ama Baldé balaa meewu ma ko, présidence su Modou Lo balaa meewu ma ko. Ku si nekk lamb yaa xool li la arrangé da nga def. Modou Lo ñëw moo ko arrangé, def na ko, ñu ngi koy félicité. Ama Baldé ñàkk a ñëwam moo ko arrangé, ñu ngi koy encouragé. Parce que àdduna fekk Ama Baldé génnul ne lii moo tax ñëwuma rek, pour man ku ci wax rek yaay bàkkaar.
Kon ñuy wax naan sanction yi nañ jéem a xool ba xam ba Ama.
Waaw, li si ëpp important te damaa déggu ménageur suñ papa kii Babou, ñu bëri commentaire ñuy gis ne ay far waxu far la wax, mais loolu mooy taraayil bàmmeel, mooy balaa ñuy wax si Ama dañ xam lan moo ko téye. Même mu nekkee seen kër, li ko téye am na sabab. Keroog Siteu bi mu ñàkkulee ñëw si signature bi dégg na lu nekk, te pourtant bi mu waxee ñëpp comprendre nañ ko.
Kon nañ déglu Ama.
Nañ déglu Ama ba pare. Ama ñu ngi ko ñaanal jàmm baax parce que moom ku sori la si ñun daal.
Kon mën nañoo wax ni da nga ne ku sori la ci, kon Papa ak Ama amuñu benn.
Amuñu benn problème. Ama fi li ma mel si man, ni mel ni ma mel si sama bopp, mu mel ko sama jëmm, noonu laa mel si moom. Réeréwuñ benn yoon, dañuy déggante téléphone, dañuy waxtaan. Comme ni ma koy waxee rek, Ama tey su ma fekkoon ma toog, Ama moo may def lu ma kenn dul def. Tey bu ma fekkoon fi ma taxaw su ñëwee seen bi da koy jël par force. Loolu laa sekk ak moom, bokk benn lal di sol cuissard di tëddandoo ak moom seen biir kër. Ama man lu ma mënti def si kaw suuf mun naa ko dégg parce que moom moo mel si mel noonu. Loolu lañ sekk quoi. Maa ngi koy ñaanal jàmm.
Noo gisee CNG benn butéel bi léegi ñu ne benn butéel bi ñu wax?
Waaw, man nag loolu bëgg naa si wax, mais xam nga Sénégal moom wax dafa métti Sénégal, te mbër bu ndaw cër yi am si làmb bariwul, mbër yi ndaw yi cër bi ñu am si làmb bariwul, te pourtant su ma tegul licence 10 000 francs su ma ñëwee fii du ma bëre. Mbër yi fay 100 millions ku si tegul licence soo ñëwee fii doo bëre. Pourcentage yi ñuy am CNG moom la ñuy am CNG. Si giri lañ nekk, suñ bëggee licence ay bërëb lañ leen di jox ñu am licence, am ménageur ñu am ay ménageur. Mais lamb mun nañ ko valoriser, mais lii aada bi ak cosaan bi ñu ngi koy dàq. Bien vrai que man xaw ma si lamb lu bëri, mais sama xalaat rek laay wax. Li bëri si lamb, li doon neexal lamb Ñi ŋànk làmb tey mun naa ne ñu ngi koy yàq. Man Papa vraiment wax dëgg Yàlla damay dem ba benn instant dama naan est-ce que làmb Sénégal léegi làmb la? Parce que li tax amatul benn culture bi si nekk. Leneen li si topp mooy tey imagine toi lu mat ay millions de personnes toog fii di seetaan, bëri taxaw di seetaan, yéen ngeen sol seen i costume, sol seen i blouson, sol lu rafet, te ku si nekk avant ngay ñëw sa kër, avant ngay jugee, avant ngay ñëw sax sa kër, amul ñu fiy ñëw fii da ngay sangu laal takk soog a ñëw. Ku taraay sama taraay ba mel laa wax de, wallahi lazim muy CNG ñëpp am ku si nekk am nga rukk yooyu dugg di fa ñaan sa soxla, di sangu di takk di naan. Mais ñun làmb suñ ñëwee biteel yi may ñu ndam de, mais dañuy aar suñu yaram. Boo indee 100 biteel ñu dem tagg sa xaalis garaawul, mais tey mbooloo mi taxaw fii ñëpp ñu ne benn biteel lañ la may pour nga ñëw sangoo.
Combat.
Ino kaynak yoon fa.